Ñu dem ci bu fekkee ni pare na Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Nee nañu yëgul woon wala boog sax ñu ngi koy ndokkeel balaa loolu. Démb la woon màggal gi nga xam ne mooy màggal gu njëkk gi. Kon suñu digganteeg màggal Touba, weer wi manqué na benn fan. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, incha allahu rabbi. Nee nañu nag yëgul woon ni jàpp nañu Ousmane Sonko, bu ñu sukkandikoo ci kàddu Siré Sy.
Mohamed, ndeke coow li muy bari yëpp, je vais vous faire une révélation aujourd'hui. Ndeke coow li muy bari yëpp, sëñ Mountakha yëgu ko. Démb lay doog a yëg ni jàpp nañ Ousmane Sonko. Waaye.
Ah bon?
Waaw. Te je prends à témoin, gis nga moo tax bala maa xuus foofu. Sunu xam nga ñun Sénégal dañu nekk ci ñaari légitimité. Dañu nekk ci benn légitimité temporelle qui est une légitimité politique, mooy président de la République. Ñu am ci benn légitimité qui est spirituelle, religieuse, incarnée par nos guides religieux. Ñaari temporalité yooyu toujours dañuy di ànd. Gis nga fi ñu ci toll fii ci réew mi ak enjeu àdduna nu muy dunde. Bëkk nekk baax na de. Mais jàpp naa ne suñu xalif généraux yi dañu war di am cabinet au-delà de bëkk nekk, parce que enjeu yi fi ñu toll la. Parce que ñoom fi ñu leen di soxlaa moo tax. Ils doivent être les plus informés parmi tout le monde, parce que seen décision dafay jouer sur le cours de l'histoire. Et tey li xew Touba daf la koy wan. Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, démb lay doog a yëg ni jàpp nañ Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi. Te ki ko ko wax doomam la, mu tudd Serigne Cheikh. Te ba mu koy wax benn ancien ministre bu tudd Khadim Diop. Moo tax loolu dafa am leneen lu muy indi. 2021, bu ngeen ko fàttaliko.
Mars 2021.
Abdou Mbacké Darou Muxti.
Non, sëñ Bass Porokhane.
Non, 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 2021.
Ah waaw.
Sëñ Mountakha yëgul woon histoire yi, bay dëkk bi di tàkk sax yëgu ko woon. Il a fallu l'intervention d'un certain Serigne Abdou, le xalif de Sonko la, le marabout de Sonko.
Sëñ Abdou Mbacké, waaw.
Très bien. Discours boobu mu defoon moo taxoon après sëriñ bi yëg li xew ci dëkk bi, ba ñu def intervention ba waxatee na muy dem. Kon donc léegi bu ngeen ko déggee ñu ni Casamance, Ansou Bodian, Serigne Ansou Bodian.
Fansou Bodian, waaw.
Fansou Bodian génn na ñaan.
Waaw.
Xalif général des Mourides démb lay doogu.
Voilà, mi ngi noonu Assane, loolu mooy kàddu Siré Sy. Waaye xam naa Modou nga vérifier ma information bi ma gars yi di wax fii, nee nañ ma Souhaïbou Jean Branco libre. Waaw, ñu bari ñu ngi koy bind ne libre na, libéré nañ ko. Après waaw, léegi nga vérifier ma information boobu Modou. Ah gars yi en tout cas ñi koy bind bari nañ, ñoom Pala ak ñu bari ñu ngi koy bind. Assane, noo déggee kàddu yi Siré yi, ndax kàddu yi noo ko déggee daal?
Waaw, ni ma ko dégg de mooy kàddu yi koo xamante ni day windeelu rek.
Day
windeelu ak jéem a wax lu rafet. Waaw, ndax si biir wax dégg naa mu ni bee xewoon daaw sëñ Abdou moo defoon ab discours, si la ko sëñ Mountakha yége. Mais sëñ Abdou defaat na ab discours.
Waaw.
Discours yi bëri nañ, bët bi seen discours yaa ngi bëri RTS, mag ñi mag mi du diglu RTS amul.
Waaw.
Touba. Mag ñëpp amul néeg.
RTS wax na jàpp Sonko.
Waaw, xalifa général booy dugg wala ku mën a doon te amut ab rajo néegam bu muy diglu ay xibaar. Ñëpp ay diglu xibaar yi, xam nañ li xew ci réew mi. Léegi nag li ñu war a jógee Sénégal mooy tey jii Baye Assane Mesere wax na lu rafet si nangam. Nii sëñ bi def na nii, sëñ bi def na, fekk sëñ bi defu ko, may rafet na. Ñu ne nañ bàyyi mu sedd. Kii dañ ko war a corriger, xamal na ko sëriñ bi yëg na ko. Sooy bu Sëriñ Mountakha Mbacké kenn gënu ko informé si réew mi.
Assane.
Lépp luy xew si réew mi xam na ko ba si bitim réew. Bu yàggul léegi la daanu woon foofa ba mu amee takk da ko yëg ba yónnee.
Ah waaw, dëgg la, mooy li amoon suuf si yëngu si woon ci kii bi, waaw.
Lépp lu xew.
Waaw, dëgg la.
Sëriñ Mountakha Waaw, waaye Sëriñ Mountakha dañoo war a xam ne dénkuñu ko réew mi.
ba mu yónnee fa xaalis bu bari.
Réew mi président Macky Sall lañ ko dénk. Fi mu ne nii ku wax ñu ne sëñ Mountakha, sëñ Mountakha nii, sëñ Mountakha dañ koo dénk ab liggéey bu ko doy sëkk. Mu nekk sa muy yoon wii nga xamante ni mooy yoonu murit. Président Macky Sall ñu dénk ko réew mi, muy ñaari kilifa yoo xamante ni kenn ku nekk yore nga pouvoir boo xamante ni moom nga yore. Ku soxla si sa moroom ñaan dong nga man. Président Macky Sall, sëñ Mountakha lim man mooy ni ko ah dugalal yërmande ci lii. Kilifa ak diine, man nekk naa kilifa ak diine, diw ñëw ñu diw ñëw ñu ne jàpp nañ diw. Bañ ñëwee dañ ni ah nañ ko teg si yoon, maanaam nañ xool yoon ba xam yoon ak yoon lañ ko jàppee moom jaadu na Mu ne bu fekkee jaadu na ñu xam ne loolu la Yàlla dogal, bu fekkee jaadu nañ ko bàyyi mu dellu ay yitteem.
moo ko def wala.
Cheikh Béthio Thioune mii bi ñu ko jàppee, sëñ Bassirou Abdou Khadir bi mu jëlee kàddu di wax si yoonu murit loolu la wax. Dani bu fekkee ni liñ koy tuumaal defu ko nañ ko bàyyi, bu dee ñoo ko def nañ si def yërmande. Mais xam nañ ni dañ koy tëj kon. Kon lépp képp kuñ mën a jàpp, sëriñ bi bu ko yëgee lim man mooy waxtaan rek. Mais munta forcer, munta signer benn décret pour ñu bakoo ko, munta ne.
D'accord.
Kon nag ni Sénégal yi xam loolu, ki ñu war a waxal daal mooy président Macky Sall. Ndaw ñi nga xamante ni nag ñoo fi nekk, ndaw yi Sénégalais yi, Sëñ bi néewu leen bu leen def lii, néewu leen bu leen def leen. Ndaw yi am nañ droit, ñoom ñëpp ndaw yi Sénégal dajaloo di ñaan Yàlla Sonko génn ci kaso bi.
D'accord.
Waaye waruñoo nekk naan sëñ bi nii, sëñ ba na, sëñ bi li ko war rek sa la nekk.
D'accord, jërëjëf Assane. Alaaji, noo jéggee kàddu yi Jean kii bi Siré nee na sëriñ bi démb la ko yëg, barki démb.
Waaw, Siré de, man de wax dëgg fa Yàlla, dama ne Siré ubbeeti na beneen bunt. Parce que Siré boo seetee daf ne sëñ Muntaxa démb la koy doog a yëg. Kon donc sëñ Muntaxa mi ngi ko yëg alxames. Bu ñu toppee waxu Siré.
Waaw.
Parce que waxam ji mi ngi ko wax ajjuma. Mu ne sëñ Muntaxa démb la koy soog a yëg, kon mi ngi ko yëg alxames.
Waaw.
Alxames, ajjuma, samedi, dimanche, tey la lundi.
samedi, lundi, Muy 4 fan.
Léegi bi ko sëñ Muntaxa yëgut, ñu jël li Siré wax. Maanaam benn action amut. Bi mu ko yëgee léegi ban action aussi tamit moo am? Waxu Siré rek lañ nekk quoi.
Waaw.
Loo xam ni nit ñi gis nañ ko. Lan moo soppeeku ci diggante bi bi mu ko yëgut ak bi mu ko yëgee? Lan moo soppeeku?
Ak ban message la bëgg a jàllale foofu?
Waaw, c'est que lan moo soppeeku rek laa bëgg a wax quoi quand même. Yëgutoon Ousmane Sonko.
li ci soppeeku mooy Li ci soppeeku mooy xiif bay bëgg a dee ñu yanu yóbbu hôpital.
Waaw, léegi lan moo ci soppeeku? Ndax mbir yi dafa gën a pire wala dafa gën a kii? Ndax dégg nga beneen communication boo xam ne jóge na ci communauté mouride boo xamante ne bi wéral na waxu Siré yi? Déggoo tamit ku ko wéral, déggoo ku ko weddi.
Déedéet.
Waaw, te lii mu wax nii nag ne que sëriñ yi dañu war a am ay cabinet ak yooyu, war nañu am ay cabinet di communiquer, nga xam ni communiquer boobu ci ñoom rek la war a jóge. Yenn yi ci ñoom rek la war a jóge, ñoo war a yëgal sëñ bi, ñoo war a kii. Loolu moom ànd naa ci. Waaw, loolu maam loolu mais peut-être moom ni mu ko comprendre ak ni nga xam ne noonu lay doxee quoi. Parce que bu nit ñëpp di wax naan kilifa yi nañ wax, sëñ bu Ndaxaar na wax, nit ñi di xaar loolu aussi tamit. Waroon na mën a am mbir moo xamante ni bii mooy génn.
D'accord.
En tout cas daal Siré daal moom depuis que mu wax na xam ni bi mu waxee ba nëgëni gisaguñu lenn lu feeñ ci pénc mi luy wéral moom waxam yi. Waaw.
D'accord.
Luy wéral ni parce que diggante bu ne sëñ bi démb la koy soog a yëg, muy alxames ba tey di altine, ginnaaw bi mu ko yëgee ba noppi, léegi lan moo xew loo xamante ni bii mi ngi jëm ci yoonu apaisé ngir dal mën a am ci réew mi, lan moo xew?
D'accord.
Donc loolu nag foofu la ñuy xaar Siré mu ñëw tontu ñu ci lu waral lool.
Macha Allah.
Comme moom moo xam xibaar yi ci biir, mu génneel ñu ko.
D'accord.
Waaw, parce que moo ñu doon wax aw yoon. Yoon wa mujj kii mu génn ca yoon wa jubal Touba. Siré bu leen fàtt ni bërki démb Maroc la ñu doon wax, yoonu Maroc la jaaroon.
Waaw, yoonu Maroc wax.
Léegi ju jóge na Maroc ma nga Touba.
Waaw.
Damay ragal
même kii ñu jàppee Maroc sax nee na woon mi ngi woon Pikine di jaale.
Ah, xam nga Siré moom.
Grand, ñu ngi lay nuyu.
Siré daal mooy Siré.
Mais nag man invité woon naa ko nag, mu ni ma dafa jàpp. Grand, am nga jot nag, yaa ngi ci internet bi.
Siré daal mooy Siré.
voilà. Alaaj Noonu alaaj, baal jàmbur.
Te lii daal.
Baal jàmbur. Grand. Kañ ngay ñëw bokk?
Moom daal waa xam naa ne daal war naa teey ci ay xibaar.
Déedéet, xibaaru Siré wér na.
Ay xibaaram daal kii lim doon wax ci Bécaye daal di tooj Bécaye.
moo ngi Waaw.
Waaye xibaar Xibaar yi Siré moom.
Bàyyi leen, non. Non.
Xibaar yi Siré moom wér.
Siré say xibaar wér na, wér na.
Waaw.
Bàyyi leen jàmbur.
Xaw ma kan fan mooy source am, waaye fi muy tibbee daal.
Déedéet, bàyyi leen jàmbur.
Léeg-léeg daal wax dëgg fa Yàlla, nit ñi nañ ci def attention.
Bàyyil Siré.
Xam nga Siré mooy genre kii yooyu xam ne maanaam day anesthésier askan wi.
Waaw.
Maanaam bu ñu la ko nee duut pikiir bi nga daal di yàcc na ki. Xanaa xam nga gars yi ñu ngi naan Siré naan état bi da leen a xon ba tax kenn mënut a lool.
Waaw, si la de.
Siré leen pikiir rek moo leen anesthésie.
Si la de.